Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Topp ci différentes plateformes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, am mbégte ak contentement. Ki ñu toogal muy Kya, ñu miin ko lool xar kanamam ci kanamu écran bi saa su ne rek. Série yi nga xamante ni jot na ci participer, mun nañ ci lim Muñal ak seen Mœurs ak yeneen ak yeneen. Waaye laataa ñuy sori, dama koy bàyyi mu nuyonte ak soppe yi nga xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel jamono ji. Kya, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax a baax, di fay ñi nga àndal ñëpp ñëpp ñu taxaw ci sama kanam.
Macha Allah. Kya, tey fi ma bëgg ñu doore, ñëw nañu fekk leen ngeen am journée boo xamante ni ci weeru koor gi la ngeen, rawatina bés bi ngeen ko def aussi tamit muy bés bu sell di bésu Laylatul Qadr, partage ak ay ndogu ak ay Sénégalais yi nga xam ñoom ñoo fi nekk tey. Lan rek nga ñu mën a ñëwalaat ci journée bi nga xamante ne organisé?
Journée bi moom, wax dëgg Yàlla, damay sawar trop trop di si wax, comme année bu jot rek mbégte bi ñuy àndal di organiser lu mel nii bi mu nekk troisième année bi. Chaque année rek dañuy sant Yàlla rek te day jaar comme ni ñu ko bëggee. Voilà, donte dina métti pour ñu dajale lépp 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 ak sunu ay moyens de bord, mais alhamdulilah, dañuy am ak mbégte bu baax a baax a baax vraiment.
D'accord. Bu weesoo artiste bi ngeen doon di saa su ne yéen a ngi véhiculer ay message ci série yi nga xam yéen a ngi koy jouer selon ku si nekk personnage bi muy amee. Rawatina tey loolu bu jàllee it, yéen a ngi waat tamit ci Sénégalais yi, comme tey di leen partager waat ak ay ndogu. Mel ne toujours rek yéen bëgg-bëgg ak yéene bi nga xamante ne yéen a ngi koy am ci Sénégalais yi, à chaque fois dañ koy gis.
Dëgg la, dëgg la, parce que ñun nu ñu mel rek, comme nu ñuy waxee, man damay faral di wax nu ñu mel nag, ñun ñi di feeñ ci télé yi rek, Sénégalais yi ñoom ñoo ñu ko def, ñoom ñoo ñuy seetaan, ñooy commenté, ñoom ñoo lay gis ci mbedd mi, bëgg la, ñëw bëgg photo wu ak yow, di la laaj ay numéro et tout. Donc ñun mënuñu lu dul delloo leen li ngeen xam ne rek mooy amour bi ñu am si ñun, moom rek leen di jéem a delloo rek. At bu jot lu ñu mën rek ñu fexe nu ñu leen rapproché, jàpp ci bu baax a baax a baax suñu diggante ak ñoom, rafetal ko rek.
Ci biir série Mœurs, bëgg naa ñu dooree foofu, ndax gisoon nañ Sénégalais amoon na lenn lu ñu la doon taxé ni diw dafa wow bët, moo daan sol nuisette yi, moo daan wax yenn wax yi ak yooyu. Noo ko daan dundee?
Bon, naturellement, normal, parce que yëre la rek boo xam ne dañ koy sol. Man su ma nekkee sur le plateau, nekk ci projet, lu mu laaj rek dama koy def, damay def lu mu laaj, mais après bu ñu ci paree rek pare nañ si, parce que man tamit famille bu baax laa bokk, doom ju baax laa, ay am ay waajur yu baax. Donc loolu liggéey la rek, te su jàllee dañuy jàll si leneen.
En dehors série, est-ce que mos nga comme nit jàpp ni li nga meloon ci série bi noonu nga mel?
Bien sûr, loolu moom day am, parce que dañ Sénégalais parfois doo comprendre, dañuy li ngay jouer ci lañ lay faral di jàppee, di la si taxé et tout. Mais après bu fekkee xam nga sa bopp, xam nga yow yaay kan, xam ni que li liggéey la, bu jàllee jàll na rek, après yow da ngay gérer situation bi.
Jamra mosulaa woo?
Si, benn yoon, waaw, mus nañu woo, mais Waaw, mus nañu woo moom gaa, mais bon, gérer nañ ko ak maison de production bi, de façon moom moo ko gérer woon.
Matar Gueye. Loolu nu mu demee woon?
Non, man xaw ma ci lu bari, parce que ñun série boobu lañu porté woon plainte, waa jamono ñoo leen woo woon, mais après jàll na quoi.
Ci sa personnage la woon yow?
Waaw, sama personnage la woon.
Parce que boobu jamono jooju yaa ngi yëngal Sénégal, ku nekk di wax am kii yaa andi kii yaa, parce que melokaan bi nga meloon ci biir série bi la woon.
Waaw, c'est vrai, mais tamit comme li ma la wax léegi rek, bu série jàllee dañuy jàll ci leneen quoi, nekkaat ñun personne man comme Kumbis normal, mais dans les si plateau yi, ci série yi, kii yaa la wala beneen tour, mais su ma si jàllee rek man normal quoi.
Lu tax bébé si di la wax bu si wax ak yooyu?
Non, moom sama waay la.
Non, lan moo tax?
Non, amul dara, lépp wax naa leen ko.
Non, dañ ko gis mu ngi lay def signe ci ginnaaw, bu si wax, noppil.
Non, moom day bañ, day bañ. Day bañ erreur rek Non, day bañ erreur rek sûrement moo tax, mais moom xam nga amul dara lu ñuy nëbb.
Waaw, bébé si dégg nga mu ne moom moo tey. Amul dara lu
Non, amul dara. Moom nii la mel, daf ñoo daf moom day protéger.
D'accord.
Mais y a rien de spécial ah.
Ba tey ñu gis tamit yéen ñett, mun nañu wax yow, bébé si, Coumba mu ndaw, am ngeen benn affinité boo xamante ne am ngeen ko, muy ay jigéen yoo xam nekk ngeen, xam nga ñenn ñi ñu ngi weddi ne jubóowu leen.
Loolu nu mu demee?
Comme ni ngeen ko gisee nii, nii la ñu mel dans la vie naturelle, normale. Ñoom loolu lañ bëgg a dugal fii, mais ñëw leen kaa leen toog. En fait ñun Yàlla daf ñu boole ci métier bi la ñu xamante, Yàlla boole ñu tamit, def na ay 3 ans wala 4 ans maintenant ñu ànd ànd bu rafet, vraiment ànd bu rafet la ñuy ànd. Toog ci ànd boobu sax moo initié lii pour que ñuy def ay social, di def li nga xam ne suñu ànd bi rek du nekk ànd bu nul. Ñu ngi sottante ay xalaat, ñu ngi waxtaan et tout ça. Donc ànd bu rafet la, am nañu benn entente bu baax, donte nag yenn saa yi ñu xeex, yenn saa yi ñu xuloo et tout, mais du tere dañuy continuer.
Waaw, léeg-léeg ñu ngeen di laale.
Ah mais munul ñàkk, munul ñàkk. Ànd jigéen la, ànd bu dëggu la aussi. Te ànd bu dëggu rek bu duré wee rek, wala ànd bi bu duré wee rek, ça veut dire que ni dëggu na te am na lu ñuy sàmm.
Loolu la, d'accord. Ba tey feneen fu ma bëgg ñëw ci wàllu actualité cette fois-ci, ndax porteuse de voix nga, bari nga ñoo xamante ne ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay bàyyi xel. Tey jii suñu demee ba Sénégal, suñu problème yëpp ci biir famille ñi ñu koy régler mooy ñiy live extérieur. Tey jii soo amoon kàddu yoo xamante ne da nga leen ko.
Gis nga yu mel noonu.
Ñoom ñëpp kenn du la ci live fal.
Non non non, man ragaluma ku ma live de toute façon, mais dama ciy wax loo xam ne rek ñoom ku ci nekk peut-être am nga ci raison buy tax nga live fal nit. Ñoom nañ leen bàyyi, ñoom peut-être ñoom noonu lañ mën a gérer seen situation ak réew mi, mais man sérieusement su ma fa ba bañ ci wax. Waaw, ma sañoon daal ba bañ ci.
Ñoom ñi live da nga leen bant bu gudd nga leen di laale?
Non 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 non, laa du loolu sax, maag ñoom sax sekkuñu loo xam ne mën naa leen laalee bant bu gudd et tout ça. Non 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 non.
Non non, c'est-à-dire dañu gis que à chaque fois rek suñu problème famille bu amee, sëy bu tasee ak yooyu yëpp, ñoom la ñu koy balancer, ñoom ñu taal live bi di si wax. Tout récemment gis nga Amina Poté, Malick Naar ak seen doom yi.
Xëy na ñoom ñoo mën a véhiculer information bu gaaw vite fait. Loolu moo tax xëy na information bu génn rek ñu jox leen ko pour ñu gaaw divulguer ko.
Da nga jàpp ni loolu garaaw?
Bon, mën na garaaw ko, mën na bañ a garaaw, mais sérieusement nag bu ma dugal.
Non, wax ji ngay wax moom toogul, mën na garaaw, mën na bañ a garaaw.
Waaw.
Non.
Waaw.
Bébé.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mais ñoom seen vie la aussi tamit, bàyyi la ñoom ñu gérer.
Non, man
ñun ñu wax ci li ma concerné, nga xam ne man ci série et tout ça.
man waxuma ak ñoom quoi, mais sénégalais yi nga xam tey gis nañu bébé Binta laataa ñu koy takk, yaayam génn yóbbu fële, xam nga.
Parce que ñooñu amuñu sutura, point barre, tàllal.
Non, non, da ngay tooñ ñooñu.
Wax nag dëgg Yàlla nag.
Salaamaaleykum.
Mais ñaari ñuul yi ñooy bàyyi bu xees bi moom.
Waaw.
Mais bu xees bi tamit bu leen ko forcé mu wax loo xam ne moom da ngay ree ba tas.
Porteuse de voix nga, xam nga rek.
Mais wuy ma.
Dañ lay bàyyi xel, da nga bëri ñu la sopp.
Non, ku ci nekk ak nu muy gérer. Am na ñoo xam ne ñu ngi gérer ay sëy yu tas, ay kër yu jaxasoo ci biir ci suuf te kenn yëgul. Ku ci nekk ak noo xam ne moom ngay gérer problème, moom ngay gérer situation. Du dëgg? Donc ñee comme ñoom wàll boobu la ñu féetee, bàyyi la ñu gérer ko noonu. Ñi nga xam ne ci suuf bari na ci, man ba xam naa si ñu bari ñoo xam ne dañuy gérer ay situation kër yu jaxasoo et tout ci suuf te kenn yëgul. Donc bàyyi mu sedd.
Da ngay traité cas kon.
Non, traité wu ma benn cas. Samay cas rek doy na ma sëkk.
Ku am question?
Waaw, samay cas rek doy na ma.
Benn question la am. Dañu seetlu ci yenn Sénégalais yi nga xam ne mën naan dañuy vilipender seen bopp wala di jël seen cas di ko jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew te di leen ko réglé. Li ni mel nag koo gisee ana sutura daal?
Ñan ñooy def lool?
Suñu biir ñun Sénégalais ñun.
Ñun ñooy jël information di ko jox ñeneen ñu koy partagé.
Waaw, yéen.
Waa, loolu yëpp dafay revenir waat ci li ma wax léegi nii. Gis nga sutura, am na ñoo xam ne am sutura bi moo leen gënal, am na ñoo xam ne ñeneen ñi bari na fi ñoo xam ne dañuy topp ay cas yenn live yi et tout. Donc am na ñenn ñoo xam ne tamit ñoom ñu ngi cool, ñu ngi cool. Donc c'est ça quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Ok, ba tey yaa ngi koy wax sànq ci série bi nga xam moom nga mujj participer, nu mu tuddati sax?
Lees waxul, beneen bi Man ak Yow, beneen bi Rokhaya.
Et les abrutis.
Les abrutis.
Waaw, les abrutis day waaj a génn.
Ah, ban maison de production moo produire loolu?
Rokhaya Yadake moo ko produire. Lees waxul DS Prod, Man ak Yow DS Prod, Lees waxul Dior Prod moo ko produire. Waaw.
Tout récemment gis nañu Fatel Sow. Ah, bu Ngaaka Blindé, clip bi nga xamante ni jot na ko génne, di naqarlu bu baax a baax yenn yi sénégalais yi di wax, wala à chaque fois question bi nga xamante ni ñu ngi ko koy posé, kañ lay am doom, kañ lay am doom, moom it mu génn ci manière bi nga xamante ni noonu la leen mën a tontoo, wax ni Yàlla moom mooy may doom. En tant que jigéen, bi nga gisee loolu?
Mais effectivement Yàlla mooy maye doom.
Man je pense que ni yu mel noonu sax dañ ko war di éviter Sénégal, parce que sëy du doom bokku ci. Yàlla moom mooy may ñun ñi ñëpp, Yàlla moo ñu sàkk, moo ñuy boolewaat. Donc si doom ju war a judd ci sëy rek, Yàlla moom moo koy dogal. Donc dañuy ñaan Yàlla rek yu mel ni ñu bàyyi, parce que dafay frustré nit, dafay frustré nit, te sëy Sénégal dafa metti. Donc buñ ci boolee di la teg pression wu amoo doom, amoo doom et tout ça, dafay metti. Donc ñuy jàppale xale yi ñuy sëy bu baax, te xam ne doom bu ñëwee ci sëy rek bénéfice la. Voilà, doom bu ñëwee ci sëy rek bénéfice la. Am na ñoo xam ni am nañu doom sax te amuñu jëkkër. Ah, am na ñoo xam ne sëy nañ lu yàgg amuñu doom. Am na ñoo xam ne dañu dugg ci sëy rek am doom, te même bëgguñu woon doom mais am nañ ko. Donc lépp ci mbiru Yàlla rek, dañ koy teg ci loxo Yàlla.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ku moom daw bu dee daa am loo bëggoon ñu laaj ko te laaj ñu ko.
Waaw.
Samba.
Leen waaw. Ñu ngi lay laaj fond, li mooy fond.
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 Fond mooy.
Dama doon jàng way temps yee passe, dama doon jàng way ba dugg studio, bëggoon dugg studio, mais kii bi dafa ni ma amoo fond, amoo fond pour mën a way. Loolu moo tax ñu may wooyee fond souvent. Waaw, parce que dama doon jàng way, loolu rek la rek.
Loo doon way?
Dama ah vi ko ni série parfois mooy loolu.
Non, waaw, moom laa bëgg quoi. Sénégalais dina xool xaar foofu. Loo doon way? Bàyyi demal. May ñu.
Awuleen, awuleen, eh, awuleen rek yéen.
Waxal, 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 loolu laa déglu.
Bu sëy bi yëngoo, affaire yi sikki sàkk, noonu bëgg laa fakkatal, jamono metti lool.
Waaw, may ñu loolu soo kuulee.
Featuring ak Wally Seck ou bien?
Waaw, mais bien sûr, bien sûr, parce que tamit voix bi mu bëgg a jël moom, incha Allah bëgg naa def featuring ak ñu boykat yu mag yi nekk
Ku la ne amoo fond?
Ah, producteur bi. Ma dem ba foofu dugg studio war a Jéem dara.
Ban studio?
Non, garaawul, nañ bàyyi mu sedd rek, nañ bàyyi mu sedd. Bugguma tooñ moo tax tamit. Non, damay bañ tooñ, garaawul. Helping Prod kon.
Ñoo la wax amoo fond.
Ñoo ni ma aw ma fond.
Amoo fond.
Ma delluwaat ginnaaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi lay kontaan.
Mais